بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Moo tax toujours bu la kilifa jege deel jàng làmmiñu dëgg booy waxanteeg moom, ndax dafay amee njariñ. Waaw, bari na kilifa gu ñu la ni kenn ñemewu ko, te boo waxeek moom ci langage yu dëgg rekk mu sopp la. Man xam naa ko. Waaw, ba tax na itam di ko jàng baax na, ndax ñun dañu miinoon nit ñu nga xam ni Yàlla dafa leen mayoon lool, ñuy jëfante ak ñoom ci boobu côté. Mën na am nag ñëpp bokkuñu xel, waaye itam yow li nga war a konteel loola loola rekk ci ngay konte. Bu ko defee Yàlla mooy xam lu muy barkeel ak lu mu dul barkeel. Bu ko defee léeg-léeg kilifa song la ni la nangam mooy am, nga tey rekk. Waaw, nga tey rekk ba wéet ak moom ni ko lii nga wax ni mooy am mënul nekk. Waaw, mu ni la lu tax, nga ni ko nangam ak nangam a tax mënul nekk. Bu ko defee, bu fekkee Yàlla setal na xolam, mu jàppe la soppe. Mais bu fekkee kilifa lu mu yëkkati ci musiba nga ni ko lool la, catastrophe. Lu mat a wattu la. Ñun dañu ko dund, dañu ko dund dëgg. Su ko defee rekk bu crise àggee fii, loolu dafay mat ñu def ci très attention. Dama am benn tante boo xam ni moo ma boot, moo ma boot. Sëriñ Babacar a ko yar. Miskin siin la, mu nga dëkk siin, muy tànt ñi laan. Mësuma gis mu ku dëggu comme moom ak ku dëgër fit comme moom. Mas na saaga nit ba mu am crise cardiaque, Yàlla xam na ko, ndax dëgër rekk. Benn bés Sëriñ Babacar Sy waaraate ca Tiwaawan fii, mu déglu ko ni kii du philosophie sëñ Babacar Sy, nitu ko fi dugal. Dal di ñëw fekk si ma Dakar wax ma ko, ni ma démb ci dimanche ji ni góor gi waxe du philosophie, man xam naa ko. Ma dal di jël oto rek wut si Tiwaawan. Naka laa gis góor gi, fekk ci bëccëg la, waaw, ndax dama jël yoor yoor laa jël oto ñëw. Mi ngi wax sax naan ma ah lii de farata la, ndax boo xasee ni maa ngi ñëw, maag sa ndey dootuñu xam fu nu ne lu dul oto bi ñëw na, te yow doo ñëw lu dul 3 heures du matin. Waaw, moo tax duñu gëmm bët mukk te oto bi déggunu ko mu teer ci bunt. Moo tax di ñëw ni bëccëg baax na ci nag. Ma ni ko farata rekk ma tax a jóg, sa waaraate démb bi ñépp wax nañ di du sa philosophie. Mu ni tekk nag. Waaw, ba mujj mu ni ma ñaari gorde bu ñu xëyee te bokkuñu fu ñu jógee wax la benn dëgg, Yàllaa leen yabal. Mu ni ma lii nga ma wax moom la ma sa yàmbaram si di Kunta wax, kon nag dootu leen ko dégg mukk ci sama làmmiñ. Xam nga kooku farata la. Waaw, parce que it ñu bare defe nañ ni dañ ko war a bàyyi mu wax lu ko neex, te loolu mënul nekk.